Pape Cheikh génnaat carrément ne moom moo frigo TFM ba pare ne day préparer tijji télé. Ban jàngat nga am ci loolu ak sa révélation yi nga xamante ni defoon nga ko?
Waa, révélation yi kii nu ma koy waxee, Abdou Khoudia, dafa nekk loo xam ne Yàlla suñu borom moo ñu ko wan. Mooy li may wax ni naa la cette vision la. Ñun Yàlla suñu borom daf ñoo yónni suñu 40 at, boole ñoo ko ay rawaanu ilimaan. Kon yaakaar naa ne lépp lu ñuy wax suñu ci réew mi rek, yaakaar naa ne dañ ciy teg bët di ko xool, parce que li may wax ci saa su ne, Iblis mi gën a mag sax am na ay rawaan yu koy wan. Rawxaan buur la ci ay jinne.
Buur la.
Loo xam ne dañu lay wan loo xam ne lu ñëwagul ci saa su nekk. Te wax naa la ko, man li ma ànd ak ci ay rawaan kenn xamul ni mu toll. Ba ma nekkee xale ba tey ñi ngi ma topp. Yaakaar naa la sëriñ si dugg nañ fu ne di wut ay rawaan ak lu kenn xamul, waaye man rawaan yi ma àndal, macha Allah, Yàlla suñu borom moom ma moo ñaale ak ñoom. Mais comme ci 40 at yi moo mat, yëf yi feeñ. Vision la, dañ ma ko wan. Comme ni may toogee ñu jox ma révélation wan ma. Comme ni may seetalee doomu aadama yi, seetal nit wax ko dara mu yaakaar ne dama ko topp sax ak caméra de surveillance.
Noonu nga mel.
Noonu laa ko gisee ci ki nga xam ne mooy télévision bii di Futurs Médias. Dama ko gis ñu nekk ci ay tolof tolof, wax naa la ko.
Te bi nga koy wax ju bari.
Te bi ma koy wax, tudd ma woon tuur sax.
Loolu
Parce que bi ma ko waxee, dama gis télévision boo xam ne day am ay problème ba nit ñi génn di marché, parce que commentaire yi boo xoolee sax ñi ngi doon bind naan kër dof ya, kër dof ya di kii.
Kër dof ya
Si laa leen wax nañ bàyyi kooku, parce que kooku moom ci alal ju weex tàll la la toog.
Préciser, waaw, tout à fait. La toog.
Parce que dama koo gis ñu nekk ci ay jafe-jafe, ay lëndëm. Mooy rawxaan yi nga xam ne ñoom laay liggéeyal, nga xam ne ñoom ñoo may wan ci saa su ne. Ñoo ma ko wan, ma gis ñu nekk ci ay problème ay kii. Waxoon naa marché ba. Buuba génn na wax na. Pape Cheikh génn na wax na, delloo ko. Ci lan? Ay problème mu salaire, ay fay nañ ma, fay ñu ma, dañu war a fay ak waruñu fay. Kon nag cette vision la li may wax ci saa su nekk. Nee naa la national, international, maa dàq seet ci àdduna bi. Lii dama koy wax ba mu leer naññ, ndax ñiy wax naan voyante du peuple, peuple koñ ak koñ la, Abdou Khoudia. Da ngay jàdd koñ, jàddaat koñ, waaye man état ak état laay yëngal. Ay siècle laay yëngal di wax ci réew mi loo xam ne kenn du ko dindi. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3.
Actualité bu ñu waxtaanee.
Waaw, dama leen koy may li ñu waxtaanee. Lii la Yàlla suñu borom dogal.
C'est Révélation, tout à fait.
Cette vision la. Bi ma ko waxee 4 jours la am. Gis nga ko, affaire yi daal di am. Ñu génn. Kii wax kee delloo, gis nañ Buuba tamit génn na wax ak yeneen ak yeneen.
Sorti Buuba, noo ko jàngatee?
Waa, sorti Buuba, ni ma ko jàngat bi ma ci am. Parce que Buuba noonu rek la mën a waxee.
Liggéey na ñëw démissionné.
Waa, Buuba ni mu mën a waxee mooy noonu rek la mën a waxee: ku bëgg na nga ñëw liggéey, ku bëggul na nga démissionné. Mais du noonu la nit démissionné, parce que am na ku fa nekk ci jigéen. Loo xam ne pendant des années. Pourtant ubbi na sitam, mi ngi toog di liggéey. Kon Pape Cheikh Diallo, bu ñu ko teg bët ne dafa ubbi sitam rek, dañ ko war a bàyyi, dafa war a bàyyi TFM, continuer ak sitam. Parce que du yoon. Parce que nit ki mënuloo ko liggéeyuloo ba weer bi dee te doo ko fay.
Dëgg la de.
Loolu tegoo ko fenn. Koo xam ne tey tubaarkàlla mi ngi jël otoom di ci def carburant. Ndayam xaar ko, baayam xaar ko, surtout ci période bi nga xam ne période Tabaski la. Nga yoroon nit ki seeni salaire, wax dëgg Yàlla, la moindre des choses. Diñ koy waxee le linge sale se lave en famille, mënoon nañu toog nag peut-être.
Waxtaane ko.
Ñu waxtaane ko wala dara, mais toog tamit nit liggéey ba weer bi dee, amuloo loo ko fayee, fayoo ko, mu yor ay mbokkam, yor ay doomam. Dafa nekk loo xam ne dafa metti. Mais li mu wax ne nit ki mënoo am sa site dem.
Dem di liggéey feneen.
Dem di liggéey feneen. Mais pourtant TFM boobu ñaata nit ñoo fa nekk ñoo xam ne tey ñi ngi yor seen site di liggéey?
Tout à fait, bari na.
Mais télévision ak site bëri bëri na. Duñ fi nekk di cité diw ak diw ak diw, ñeneen ak ñeneen ñu bëri. Ñu ngi yor seeni site ba pare di liggéey. Waaw, loolu gis nañ ko ci koo xam ne tey peut-être yàgg na fa, frigo nañ ko te teewul ñi ngi fayee. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jël doon fay, Yàlla bu defee ñu nekk ci situation, ñoo war a woote. Ñu toog ñu waxtaan. Ñu xool ñi nga xam ne dañoo am yenn salaire yu yi nga xam ne dafa bari. Ñu toog ñu waxtaane ko, parce que télévision ku ne xam ne sponsor mooy fay.
Moo koy doxal, waaw.
Sponsor amul leneen leneen fayul. Te xam nga télévision yu bari tey ci Sénégal, nguur gi fi nekkoon moo nekkoon ci ñoom di leen jottale xaalis, maanaam tubaarkàlla di leen jox, di leen jottale ñuy doxal seen bopp. Te loolu nag dafay amatul. Abdou Khoudia, loolu dafay amatul. Loolu kenn gisatu ko fi. Xam nga léegi lan moo am fu mu toll ni? Jub ak jubal ak jubbanti. Jamono jooju ba muy metti, bokk na ci télévision yoo xam ne dañ doon wax kaay seetu. Kaay seetu ñu may la 10 000, kaay seet ñu may la 20 000.
Ah bon?
Kaay, waaw. Jamono jooj ba réew mi di tàkk, TFM ni mu daan teg.
Ka seetu 50 000.
Ah, seetu ba lañ daan teg nit ñi di ñëw di seetu. Waaw, di seetu, kaay seetu ni réew mi di tàq ak yooyu yëpp, mais doo gis ñoom ñu yëngal.
Dëgg.
Doo gis ñu wax ci, doo gis ñu wax ci dara. Dangay jaaxle sax benn instant nga ne ndax ñii ay Sénégalais la wala dara. Parce que ci seetu bi donc lañ daan ne kaay seetu.
Ku seetu allo kaay seet ñu may la 10,000 wala 20,000. Ñu jottale la nga dem tubaarkaal te boobu réew mi di toj. Tubaarkaal macha Allah, homme de tenue yi jël angle. Tubaarkaal macha Allah, civil yi jël angle. Ñii di jofante ay bopp, tubaarkaal réeroo am ci réew mi. Te booba tey ña nga ne patt toog jàpp seen njàmbur.
Seen njàmbur.
Mooy li may wax Abdou Khoudia naan càllala yi dagg na. Buum yi dagg na, émetteurs yi daanu na, récepteurs yi daanu na. Képp koo xam ne da nga àndoon ci lobby gi, ñu la doon compal ak di la mosal, bu ñu demee da ngay dem ànd ak poussière bi, dootoo amati loo maase. Loo maase nii dootoo ko amati, maa la ko wax.
D'accord, bu Bouba Ndour.
Waaw.
Décision bi mu jël ne képp ki nga xamante ne yaa ngi ci télé bi, nga war a démissionner, ngay génn di wax ñëwal nga démissionner.
Waaw.
Ñu bari na décision boobu, est-ce que waxtaanee ci ak Youssou Ndour? Nga yaakaar ne loolu décision bu Bouba la wala Youssou? Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga loolu, xam nga tey jii bu dee yéen télévision fu nekk xam ne na contrat moo leen di boole, kayit moo leen di boole.
Dëgg la.
Pape Cheikh bu demee ba nga xam ne bëggatul, moom mooy ñëw ne démissionné naa, ñu fay ko, ñu jox ko maanaam mu bàyyi mu dem.
Bàyyi mu
Bu dee ñoom ñoo ko bëgg a bàyyi itam, dañ koy fay seen droit. Buñ ko fayee ay droit, mu daal di génn dem yoonam. Du dëgg? Mais comme kanta ngay toog loo xam ne tey waxi kase boolewu leen. Contrat moo leen boole, kayit moo leen boole. Pape Cheikh mënoon na toog, bu amee problème mu salaire, ñu toog ñoom seen biir ñu waxtaane ko.
Waxtaane ko, dëgg la.
Peut-être tamit xam nga nit ku ci nekk peut-être da ngaa négocier négocier Wala peut-être wax nga wax ba sonn, jotoo sa salaire wala dara.
Ba sonn.
Parce que lii moom kenn mësu ko xalaat ci TFM.
Waaw, doy na waar de.
Man moom bi ñu ma ko waxee, man bi ma rawaan yi waxee wax ma révélation, tiitoon naa, mën naa ne ah baa du ma wax cakk dagg, man a xaaral ma toog, ma ne déedéet, grand monsieur boobu.
Waaw, il faut que
Ah déedéet, li moom du ma ko nangu. Grand monsieur boobu dina toog ba am problème salaire.
Doy na waar.
Mooy li may wax ci saa su nekk, dañoo am ay rawxaanu ilimaan loo xam ne lépp luy jot a xew ci réew mi dañuy toog di ñu ko wax. Comme ñi ñuy seetal ci saa su ne, loolu lañ ma ko ñëwee wax ma ne télévision boo xam ne day fay borom day am problème. Mu am ay marché, ay nit di ñu wax, te dama gisoon ba am nit koo xam ne dafa jàll jël yoon ba dem ci réew nit ku weex sax, jéem a waxtanteeg ay nasaraan yoo xam ne ñu def li nga xam ne ñooy dugalante génnalante daal pour mën a bokk li nga xam ne mooy télé bi wala ñu jaay ko woon ko ginnaaw. Mooy li ma lay wax rek, dafa am loo xam ne lu nekkoon ci réew mi loo xam ne nekkatu fi. Parce que boo xoolee état boobu dafa am télé yu bari yoo xam ne tey moo leen daan fayee salaire. Am na télé yu bari yoo xam ne tey peut-être ñoo leen daan jàppale.
Ñoo leen daan jàppale.
Yu ñu leen daan jox, ndax télévision kase ak kaay nga wax, kaay nga toog, kaay nga seetu mun ta fay kenn. Te seen salaire yi macha Allah. Yooyu nag boo amulee sponsor boo xam ne bu la ñëw tegal ak yenn yenn yi mooy loolu. Ak tamit li may wax ci kër.
Mooy.
Par yenn saa yi nit nga nekk fa di liggéey, nga xëy def ko jëf goo xam ne te fekk na kookoo yoroon wërsëgam. Dama la ko yàgg wax de, nee naa leen nañ bàyyi xel Kouthia.
Chaque jour Nga wax ma ko Kouthia waaye.
Nee naa la nañ bàyyi xel Kouthia, nañ ko bàyyi xel bu baax. Xam nga nit ku nekk ci bërëb di liggéey, Yàlla def nga doon liggéey la lay saal salaam en famille.
Dëgg la.
Tey jii bu ci musiba amoon tey jii suñu kër gii tey maare maare deytaal yi ni ko borom kër gi da defee, ku nekk da lay woo téléphone waxtaana yow teg la. Dama yaakaar ne kilifa noonu la mën a demee. Mais doo dégg dara rek am nga ne kii toogal kële demal, ñeneen ñu taxaw naan kii bu ñëwee du ma fi toog, kii bu ñëwee dafa rafetul. Nit bu la sonnalee ñàkkal la. Nee naa la Kouthia dafa sonnal TFM, ñàkkal ko, dafa sonn ci TFM.
de, waaw.
Tey jii ba mu fay wàcc kenn wàccu fa. Def fa lu presque plus de 10 ans. Dem Europe, dem fu ne jaay ay kartam.
Ñu bari moo leen fa andi aussi.
Lu ne mu dem fa jaay ay kartam, daan sol mbubbu jigéen di toog di jigéen jigéen lu daan def loo xam ne mu nekk artiste hors pair boo xam ne tey Yàlla suñu borom da ko may ci wàllum communication.
Ñu bari moo leen fa andi, waaw.
Ku mu imité war man show, yaakaar naa ne ñi koy def ñëpp duñu artistes yu ndaw te duñu n'importe qui.
Bari.
Te Kouthia Yàlla suñu borom loolu la ko mayoon. Nga nekk ci bërëb ba situation dal la fa leneen, ñu jël say audio peut-être partage fii. Ah, du ko baa xam nga ne ñëppay fen, ñëppay jëw de. Jëw boo gis nag yaa des hauts, yaa des bas.
Bas, waaw.
Ñëppay jëw nag, maa la koy wax, da ngay jëw ba mu neex nga naan ndox jàll. Da ngay naan kenn jëw bi yama mbaay. Waaye li ko dal tey, nga jël nit ki rek xëy ne ko demal nga toog, Dootoo liggéey.
Demal nga toog.
Wax dëgg Yàlla ak li ko dal feebaram beeg yooyu, mooy li ma la wax, ak du yat waaye day dal.
Day waar.
Na ko dëgg Yàlla dañoo won rek ñu gis. Te man li may wax ci saa su ne, lépp luñ ma wan ci réew mii, du ma sëriñ bu naan nañu ma woo, du ma sëriñ bu naan coppal ma ci wala mosal ma ci wala joxel ma ci. Lépp lu ma gis ci réew mii lu bon lu war a nar a ñëw ci doomu aadama, billahi wallahi taalaahi wa barakatu, bu ma amee njëgu sarax bi dama koy saraxe te Yàlla rek tax.
Des fois ces révélations doo ci tiit ngoone?
Déggoo li ma la wax.
Des fois yow ni ngay li ngay révélé jamono jii, adduna bi yëpp du ci teg seen bët.
Waaw.
Loo wax amaana semaine lañ ciy teg loolu am wala 3 semaines.
Waaw, loolu Abdou Khoudia Abdou Khoudia, Yàlla la.
Boo ci tiitul, man tiit naa ces révélations.
Xam nga tey ñi ngi fi gis ñëpp amuñu 40 at, ñu naan dañuy faj ak a ñaan.
Dañuy faj ak waaw.
Dañuy faj ak a ñaan, yónni ñu seen Yàlla yónniwu leen, ñu yónni seen bopp. Man je suis un missionnaire d'Allah. Yàlla suñu borom moo ma yónni, boole ma ak sama rawxaan bii nga xam ne mooy président des djinns musulmans du monde. Gisoo wax naa la barki Dembo Ndiaye lañ ma indil Ba ma joxee ba jeexal ci Tabaski bi laa xëy ñu indil ma 6 million.
Wax nga.
Nee naa la man tooguma di xaar ñoo xam ne dañuy faj, du dundoy faj, dundoy ma ñaan. Man ma jéegu buur bi laa, le roi de la mer. Barki Seydina Mohamed, jéeg bu saf ngalam, la voyante du 21e siècle, bañ ma koy tuddee chiffre 3.